Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey loo ñuy baaxee ci.
Georges, delloo naa la nuyoo beeg ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz Mor, loo ñuy baaxee tey ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci ñaanal sunu doom yi nga xam ni ñu ngi noonu ci yoon wi jëm ca centre ya pour def seen examen. Ñaanal leen ñoom ñépp, yal na leen Yàlla may seen examen, waaye di leen ñaax itam ñu ànd ak tey, boole ci nag di ñaan balaa ñoo tàmbali épreuve yi. Georges, nit ki bu révisé ba pare ba ñëw ba ci saalu examen, buy dugg mu dugg ak bismillahi rahmaani rahim. Su toogee xaar ñu joxe épreuve yi, su ñu joxee épreuve yi, balaa moo bind dara, mu wax bismillahi yaa fattaaxu yaa alimu, bismillahi yaa fattaaxu yaa alimu. Yéene ci Yàlla ubbi ko ba lu mu xamoon bañ ko fàtte, ba lu mu fàtte woon Yàlla fàttali ko ko. Bismillahi yaa fattaaxu yaa alimu. Insha Allahu taala, Yàlla mën na def sutura ci kàttanam ak mbaaxam. Ñu ngi ñaanal ñépp, sunu doom yépp ñu ngi leen ñaanal ndam, insha Allahu taala.
Amiin yaa rabbi na oustaz.